Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo leen di siyaare bu baax. Tey nag suñu bind tey bi dañ leen di wan naka ngay def bu sa Play Store bañee télécharger. Xam ngeen des fois ngay télécharger application, mais boo télécharger application bi, bu bësee installé, day wëndeelu rek. Léegi moom leen leen bëgg a wan tey naka ngay def ba dindi ko, incha Allah. Bu ko defee da ngay dem paramètre, mais paramètre nga dem fu ñu bind application. Bu duggee nga xool application Play Store bi, nga dugg. Après nga bës fu ñu def stockage. Duggee stockage, am fu ñu def vider la cache. Après nga vider ko. Après nga bës fu ñu def supprimer les données, nga def OK. Après nga dellu Play Store, ñu xool ba xam télécharger. Ok, léegi gis ngeen ni mi ngi dem léegi. Waaw, yéen leen indi doon tey, ñu leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.